Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Juge yi démb ba léegi, ils ont essayé de le corrompre, ça n'a pas marché. Ils ont essayé, ça n'a pas marché. Tey ñu ngi koy jéem a diaboliser, ça n'a pas marché. Ñu ngi jéem lu ne, waaye Yàlla mi dara teewul, Yàlla mi ëpp ñëpp doole, moo tax juge bi mbir mi daanu ci kaw tànkam. Juge magistrat, ñu ngi lay laaj sa diggante ak Yàlla rek la ñu bëgg nga àtte. Nous, on est des Sénégalais comme toi. Ñun bëgguñu nga faral ñu, bëgguñu nga dem contre ñun. Dañu bëgg nga àtte dëgg bi, nga déglu dëgg, àtte dëgg. Billahi, loolu la ñu bëgg. Nous, on ne veut que la vérité. Bu dee Ousmane Sonko moo nekk ci fen sax, teg ko ci fen. Ñun bëgguñu nga jox ñu dëgg, dañu bëgg nga àtte dëgg, ndax xam nañu ne soo àttee dëgg, problème bi frankulaay. Billahi wallahi tallahi lazim. It's either black or white, parce que mënuloo nekk nit nga ne contumace doomu aadama boobu yow yaa ko yor, nga ne gisuloo ko, xamoo fu mu ne pour jox ko pour. Mais xam ngeen Sénégal du réew mu sérieux. Le Sénégal n'est pas un pays sérieux. Mais nag réew moo gis ak tappale bi lu mu bari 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 bari, ça reste quelques dignes fils. Te man gëm naa ne doom baayu Marème Faye Sall mii, doom baayu Marème Faye Sall mii te sant Faye, juge bi moo ñuy génnee ci ay problème. Man loolu laa gëm, man loolu rek laa gëm. Gëm naa ne, wallahi gëm naa ne juge bi dinañu, ñun ñooy am dëgg. Loolu laa gëm. Man gëm naa ne ñun ñooy am dëgg, parce que Yàlla dëgg la bëgg. Te ñoom xam nañu ne nekkuñu ci dëgg. Démb ba léegi ñu ngi tàppale. Dinaa leen jox benn secret. Démb, le même agence judiciaire de l'État woo nañu juge bi ba muy bëgg ba téléphone am di bëgg a toj. Moom ak gouverneur ñu dem seeti juge bi këram. Ki ma jox information bi nee na 10 minutes de defuñu ko fa, 10 minutes, 10 minutes lañ fa def génn, ndax amuñu lu leen neex. Parce que juge bi dégg naa ba fi mu toll nii, il est incorruptible. Ba fi mu toll nii kenn corrompre ko. Ba fi mu toll nii, xaw ma luy xew de ci kanam, waaye ba fi mu toll nii, ils n'ont pas pu atteindre le juge. Partagez leen vidéo bi, partagez leen ko, Sénégalais yi dégg ko. Ñu demagul ñu dem, yéen ñëpp au tribunal de Ziguinchor. Waa Ziguinchor génn leen, waa Ziguinchor génn leen, ngeen dem tëggal leen jàmbadon ci buntu tribunal bi. Dem leen tëgg fa jàmbadon, ngeen toog ba fajar, ngeen toog ba suba, ngeen toog, ngeen bañ a bouger pour dëgg bi leer. Ndax lii warul yàgg, lii warul yàgg. Un, deux, trois rek mu leer.